La doogay gis sa aana ba ngeen tëddee yéen ñaar?
Waaw, man j'étais vierge bu may jël.
Ok, ci noonu, ci même jour bi la la wax sa aana bi duuf na torop, wala kañ la la ko wax?
Waaw, chaque jour dama koy wax, chaque jour bu ñuy dem si guddi rek wax na ma ko.
Mu ne la lan?
Man dama xam, wax na ma que ni affaire bi ni mu mel ni, ndax c'est normal ou pas, ndax man deuxième dame la.
Waaw.
Moom am na beneen jabar.
Waaw.
Daf may wax moom jabaram affaire am bi dafa kii, mooy loolu.
Waaw.
Te musul gis affaire bu mel noonu.
Waaw.
Léegi ma doon laajte ndax c'est normal ou pas.
Ma chérie, wax dëgg Yàlla, n'est-ce pas, yow nii nga mës a gisee sa aana bi depuis ba nga xamee xàmmee ba léegi, sa aana bi saa yoo ko xoolee nii la mës a duufee, n'est-ce pas?
Aha, waaw.
Kon xamal ne dara nekku ci, ma chérie, aana bu duuf kay baax na wala?
Mais moom day wax moom musu ko gis moo tax.
Déedéet, lii kay ku ci réewul amoo bëñ te wuyul. Man samay bëñ daa fees dell, ay daba yu fees ba pare weex tàll. Ma chérie, affaire bi man li ma ci jaaxal mooy sa borom kër, est-ce que moom dafa wër aana jigéen ñëpp? Man de xamagul sama aana, xamagul aana sa seen dëkkandoo bi. Bu du ma ne aana yëpp la wër, bu ko mës a gis kay c'est normal. Musul du gisul aana yëpp, c'est normal. Gisul aana yëpp de, bu doon daa wër aana monde bi yëpp ñu mën a wax, waaye gisul lu dul aana jabaram peut-être ak gelam peut-être, je sais pas. Nga bëgg fee wax ne musuma gis lii, ah, c'est normal mu choqué wu, parce que peut-être dëllaay bi tamit daa dëllu torop ba mel ni loo teg le.
Su ma solee tubéy sax dem mel ni dama dugal sa ticket wala dara.
Ah, dëll boobu baax na de, ma chérie, baax na loolu de, du dara, wax dëgg Yàlla.
Ah, merci beaucoup.
Ma ne bu waxee ne ko loolu du dara de, bu fa nekk di ñàkk fayda, di foog ne loolu ba andi sa bopp complexe ba doo bañati, nga bañati di sol ay naka.
Moom nee na affaire bi.
Ay
dafa neex ba mu ëpp, suñuy def affaire bi, nee na boobu moo gën a neex.
Haa, léegi mu dikk de, nee na booboo gën a neex.
Waaw.
Ah waaw, kon kay bu dee neex na kay xayru voilà. Neexaay bu ëpp boobu la góor ñi di. Sa borom kër yow dong la am comme jabar?
Non, man ñaareel la.
Looloo tax musul ñam li muy ñam ci sa aana bi, musu koo ñam, da koo tiital. Bul complexe de, gis nga li nga am noonu, ñu bari moom lañ bëgg te amuñu ko. Bu ko def benn complexe, comme fi ngay yóbbu sa jëkkër kawe na. Yow foofu yokkal cere dolli ñeex, bul bàyyi dara mu sedd. Bu mu doon sa complexe de.
Sikk sax day yuuxu, man temps yi dama rus a génn si koñ bi sax.
Sa borom kër day yuuxu foofu yëpp.
Billaahi.
Yaa safle kay, mu ne ko moo safle kay. Waaw, lu am jom, boo saflee rek safle nga, ma chérie.
Boutique léegi damay muur.
Ma ne yow kay ngàcce ngaalaa ma, foo dox kay, foo dox siggil. Mamita nee na nga zirik ko, foo dox siggil sa borom kër, ngay yuuxuloo sa borom kër ba muy woowa di takk rajo yi, def haut-parleur, def caravane. Loolu kay alhamdulilah, ma chérie, loolu du kaa. Wàccal, acca, gaawal, duufle duufle, wàccal.
Man je suis mariée, am naa 24 ans.
Waaw.
Mais sama kii bi, sama affaire bi, xaw ma nu koy waxee en wolof.
Sa awra bi.
Aana bi.
Waaw.
Dafa mel ni comme bu xale. Sama jëkkër sax daf ma koy wax.
Ndax ndaw?
Non, ndawul de. Dafa kii, dafa pome. Xaw ma nu ñu koy waxee.
Pome.
Waaw. Dafa am jëmm.
Waaw.
Comme
Comme bu xale, ma chérie, awra bu xale kay dafa ndaw, ma chérie.
Non, mais xam nga bu fekkente ne bu xale la.
Usu, c'est bon, yaa ngi ci biir, waaw.
Léegi duñu kii ni, duñu kii ni, duñu rëy.
Du rëy.
Waaw.
Dafa duuf, danga sa aana bi dafa duuf.
Waaw.
Dafa dëll.
Waaw, su ma solee tubéy sax affaire bi day feeñ.
Waaw.
Léegi sama jëkkër temps yëpp daf may wax lii c'est normal wala c'est pas normal.
Yow ñaata temps nga sëy nii xanaa?
6 mois.
Sa jëkkër ba mu njëkkee boobu bëgg la, même bu ko waxul, te man je préfère même waxoo ma ne da je t'aime, mais si say jëf gis naa ne yow ku ma bëgg nga, fii nga ma teg. Waaw, mbëggeel boobu bëgg naa ko, boobu laa préféré. Am na góor yoo xamante ne moom saa yu ñu xëyee, bu ñuy xëy ci loolu la ñuy xëy, je t'aime, bu ñuy tëdd ci je t'aime la ñuy fanaanoo. Waaye acte yi du topp, non, acte yi du gunge seet, non, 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 jëf ji moom doo ko gis jamais.
Moom
Merci yetu baby, te boobu baaxul.
Waxtaan ay amour, waxtaanu ak ay amour, ay wax yu neex yooyu du la ko sax wax, wante su fekkee lal ba moom pirip dip sawar na ci.
Pirip dipp nag.
Lan?
Day pirip dip.
Pirip dip, ñëw rek dugal.
Ñëw rek dugal wala gaaw a daanu? Pirip dip mooy gaaw a daanu de, ma chérie.
Du gaaw a daanu de. Affaire de gaaw a daanu moom amul ci problème, mais ay préliminaire yu neex yooyu sax du da koy tayal.
Tu veux dire que moom préliminaire da koy zirik, moom daal bu ñëwee daa dugal aw. Ma chérie, est-ce que kooku góor, yow góor gu la bëggul rek ngay décrire nii, góor gu la defalul préliminaire kay bëggul def préliminaire, kooku xooña koy rey. Cela veut dire aw ma pexe, bëgguma dem xooli feneen, yaay sama jabar, par force foog nga yaatal si suuf ma dugal. Loolu lay signifier. Parce que man bu, non, sérieusement ma chérie, nañ waxante dëgg. Góor bu la bëggul, li nga décrire nii yëpp, góor gu bëgg gu la bëggul rek moo koy mooy réagir nii. Parce que góor gi la bëgg déjà, foo toll mu ngi lay bëgg, di la fóon, di la kott, di def ay mbir. Connaissance de cause moo tax may wax. Góor gu la bëgg, foo toll déjà yow day dem ba soof la sax. Man sama jëkkër yooyu la may def, kott fii, fóon, yenn saa yi man maa koy waaw bàyyi ma ma nooyu tuuti, tellement que daf ma lay bëgg a lekk. Góor gu la bëgg noonu lay def. Waaye góor goo xamante ne déjà ca kaw lal ba moom yàqamti na ko, foofu rek lay amee sa jot, foofu la lay fàttalikoo na yow jabar nga.
Affaire.
Ah ma chérie, non.
Xoolal, damaa décidé woon benn may bis ci benn affaire. Ma ne naa la si laaj ba xam ma def ko wala. J'avais décidé tey jii, xam nga, ma waxtaan si ak moom, wax ko nekk au début mariage bi, amour bi ma doon jox ak affection bi jox ma ko. Maanaam Ma ko daal.
Merci, Marianne.
Gisoo ma woo ko ñu waxtaan si loolu une bonne.
Kon yow waxtaanoo ak moom, ma chérie?
Waxuma ko si dara de, dama doon waaj boobu ba tey.
Waxtaanal ak moom te choisiral tey, comme tey la Saint-Valentin, tey la doom di neex ndeyam.
Waaw.
Comme ça bu la waxul lu concret, bu tegul dara lu leer sa loxo bi, nga zirik guddi luy loolu yëpp.
Mais lan nga gisoon ne moom laa koy wax?
Ma chérie, xanaa nga wax ko mu létt la, nga ne ko waaye yow man dama seetlu ne c'est vrai que peut-être dooma.